Fernando, waxal Sonko nee ko bu mu fàtte caga ji. Caga ji tam lekk nañ xaalisu réew mi de. Laay 20 millions yi ak boutique moom bu leen ko moom asile, moom ki asile lay wër, asile politique. Xam nga tey boo nee mënumaa dugg sama dëkk parce que gouvernement damaa menacé. Xam nga loolu déjà dëkk boo ko def am na tubaarikàlla lu ñuy wax l'Organisation des Nations Unies bi nga xamante ne tubaarikàlla ku fi anaan moom moo ko yoroon, mu dem keneen ko ñëw bunkuling xaw ma bunkuling ndang yor ko. Léegi yooyu l'organisation de dafu de li muy def xam na ko bu baax, da koo peese ba natt ko. Elle est très intelligent. Asilam lay wut nii, asilam lay wut de. Te fi mu toll nii bu gënee metti preuve yi lay jël, su paree daal di koy dajale yóbbu ay preuve am ne dañ maa menacé. Bu defee loolu mën nañ koo jox passeport. Suñ ko laajee ndax am nga fa ay doom, mu daal di indi ay doomam ne leen samay doom tam dañoo nekk ci risque. Comprendre nga? Bu ma sañoon ngeen def vie et ignorer rek ngeen jàll ci leneen. Waa barki yonent Yàlla Muhammad, asile lay wut, amuñu benn nëbboo parce que wax dëgg Yàlla yonent bi lii muy wax nii kii xam ngeen ne parewul sax pour dellu Sénégal. Kii parewul pour dellu Sénégal, dafa bëgg a installer USA. Nabou dafa bëgg a installer, doful de, bàyyi leen naan dafa dof. Nabou doful, Nabou elle est plus intelligent, ku yeewu la. Waaw, man daal loolu laa gisoon. Bu ma sañoon nag waa Pastef fi jéem a concentré wax ci leneen te nekk ci leneen te tubaarikàlla bàyyi ma maanaa daas musul dof de. Ah, man de lii de man laa gis. Waa asilam daal lay wut te fi mu toll nii bu ngeen gënee wax te bu ngeen ko ciy gën a saaga nii di menacer, yéen a ngi koy gën a may asilam parce que day dagg dugal rek yóbbu ci avocat wam. Léegi bu ko defee buñ nee ah comme kii mënatul dellu dëkkam, dañ koy jox green card, jox ko passeport asile, jox ko appartement boppam. Te ba pare dañ koy laaj ndax dangaa am famille. Te loolu Donald Trump mënu ci dara parce que loolu àq ak yelleefu doomu aadama la. Asile politique kenn du ko dugal fenn bañ lay rejeter wala ñu lay dàq parce que yow tey boo dugalee asile, boo demee sa dëkk, boo deewee, ñoom ñooñu nga xam ne ñoom ñoo la refoulé woon, yoon da leen ciy topp, mën nañ cee tëdd kaso à vie. Kon àq ak yelleefu doomu aadama la. Moo tax léegi moom nag point bu baax bi la am, comprendre nga? Waaw, amaan na keneen sax kuy toogaat ci TikTok bi naan Yàlla baax na de. TikTok bi ñu bëri fii ñëw di wax seeni wax yoo xam buñ paree dañ koy dagg yóbbu seen avocat. Koo ci laal nii, koo ci tudd, moo tax caam càppacolaa tuddatuma ko. Caam càppacolaa, caam Nicaragua, asile lay wut ci man. Moo tax une deux trois rek mu taf ma wax ci man. Léegi man caam càppacolaa nii su ma waxee ci moom ba wax moom ne ko borom ñaari tur yi nga ne ko say xuura nga càppacolaa, da koy dagg jox ko avocat am ne ko gis nga dañ may menacé. Waaw kay, bari nañ ñi nga xam ne dañuy wut asile, ñu ngi ci TikTok bi ne xas mooy ñuy wër xëy di provoquer nit ñi, bëgg ñu may leen asile. Loo leen wax dañuy dagg dugal ko sa kii. Lii moo am ci TikTok bi. Caam heure bu ma ko tontoo dagg na ko yóbbu ko ci avocat am. Sama ex papa ji tamit ah waa.
Damaa nekk ci oto fi réseau bi day daw moo tax, mais dama ne la Caam Cappacola bokkut ak Nabou Dash.
Dëgg la.
Nabou Dash moom Visa normal la jàllee ñu dugg Amérique.
Dëgg la.
Gis nga lii muy wax naan ay asile, asile lay dugal, loolu day duul. Visa normal boo ko dugalee, bu fekkee ne da nga koy topp, da ngay am say këyit normal biir Amérique. Loolu moo fa mas a am. Mais ay caam coppacolaa ñooñu nga xam ne dañoo def crime, mooy ñu jaar ci border bi, frontière, képp ku ko bët rek biir Amérique, yow jaaroo ci yoon bu légal, loolu crime la ko américain yi di jàppee. Loolu bu ko neexee moom mën na cee wut, moom mën na cee wut di ne fi di songa affaire noonu pour yóbbul avocat am pour am asile am. Mais bu fekkente ne Nabou Dash moom da cee bëgg a jaaraale naan ay asile laa bëgg a dugal ak kii, day duul parce que visa normal la jaaree ci kii bi. Dafa bëgg a laalaale, dañ koo fay rek pour mu ñëw pour mu jéem a déstabiliser, wax wax ju ñaaw Ousmane Sonko. Loolu moom moo ko tax a jóg. Loolu mooy dëgg.
Non, wax ji Moom ñaaw na trop moom ci kilifa. Ba pare non mais Waaw, non, man nag faire dama defe ne même xam nga bu fekkee dañ la may 10 ans, xam nga États-Unis moo Canada ñoo yam, ñoom bu ñu lay may 10 ans lañ lay may.
Man loolu dama laa yaakaar xaw ma nag.
Même Canada boo gisee nit ñi di jaabante di dem di ñëw, dañ lay may 10 ans yoo xam ne da ngay dugg di génn. Moo tax Canada ña fa dem am visa soxlawuñ sa xaar ba am këyit pour doog a mën a ñëw Sénégal. Da nga leen di gis dañuy ñëw Sénégal. Léegi buñ ko mayee visa, xam nga visa bi waroo toog lu plus de 5 mois yoo xamante ne te génnoo. Moom damaa defe ne dafa décider pour toog. Léegi boo décider pour toog, da ngay wut asile. Léegi tey jii mu ngi mel ni tey rek nga dem ambassade France, ñu may la un mois visa Schengen. Léegi bu ñu la mayee un mois, bu un mois yi passé, léegi yow illégal nga yow ci dëkk bi. Ñu bëri noonu lañ duggee tey. Léegi bu ñu leen mayee un mois, bu ñu demee France, après balaa seen visa jeex, bu ñu bëggee dem Allemagne, mën nga dagg billet nga ñëw Allemagne ci un mois yi. Boo bëggee dem, macha Allah, Espagne, mën nga dagg sa billet ci Union européenne bi noonu. Am nga droit nga dem fu la neex ci un mois yi, mais un mois yi bu jeexee rek, yow léegi illégal nga. Comprendre nga? Léegi nag comme moom dem na instant bii, xam naa dafa décider pour toog. Xam nga tey jii su fa ëppalee 6 mois, su génnee dootul duggaat. Léegi xam naa 10 ans yi nga xamante ne dañ ko koo tàppel, léegi dafa décider pour toog, dafay ut stratégie am pour toog, indaale njabootam toog. Léegi asile rek la mën a wax, dañ ma menacé. Léegi bu saaga Sonko, saaga yéen tam yi ngeen koy saaga et tout, yéen tam menaces yi ngeen koy def, da koy jël dagg ko dugal ko, wala mu dem ñu tàppe ko gis ko, mu ne ah man kat ñëw naa mais munuma delluwaat parce que sama nguuru dëkk dañ ma menacé et tout. Xam nga tey kuñ ne dañ la menacé et tout, loolu tey di nga am beneen possibilité boo xamante ne di nga ko toogee ci dëkk bi. Ñoom dinañ ko jël en charge, dinañ xool nan lañ koy couvrir ba kenn du ko rey wala ba du am yenn problème yi wala dina rëcc ci kaso. Man loolu laa gis de, man daal faire loolu laa gis parce que waaw.
Loolu lu mën a nekk la, mais daal yii nii.
Waaw. Parce que maa ngi koy dégg tey ci suba mu naan ñu naan ko say doom, mu naan leen ñooñu bu ma leen nammee mën naa leen daggal billet ñu ñëw.
Waaw.
Kon mu leer la ne kii dafa bëgg a indi famille installé États-Unis. Waaw, moom pare na Sénégal, dafa jël décision am yàgg na. Parce que tey maa ko dégg mu naan samay doom bu ma leen nammee ak sama yaay ma daggal leen billet ñu ñëw. Te tey jii bu fekkee tey da ngay dugal asile Europe sax, bu fekkee da nga fiy ñëw nii, buñ lay may kay dañ lay laaj ndax am nga ay doom Sénégal. Yaa ngi dégg? Xam nga tey jii buñ lay may kayit dañ lay laaj ndax am nga ay doom Sénégal. Moo tax ñenn ñi di am possibilité après di indi seeni doom yi nekk Sénégal, wala bu la neexee nga jël sa doomu mag nga adopté ko ne waa am naa ay doom Sénégal. Léegi bu ko defee ñoom dañ leen di sóoraale. Yow boo demee yow ba am kayit, bu la neexee nga ne ah newoon naa leen am naa benn doom bu ma bàyyi Sénégal, kooku dama bëgg mu ñëw. Léegi ñoom ñooy jël engagement def tout pour yow sa famille ñëw. Doful de, doful de, parce que tey jii sóoraale na doom ji ak yaay ji. Te bu xam naa bu yaramam tàngee mu ne samay doom tam ñu ngi en menace, sama yaay ñu ngi en menace, te dinañ fexe le tout indil ko famille. Man daal loolu laa gis.
Nag Léegi nag loolu nag na ko patriote yëpp xam, ndax man ba man laay fam bi man seetaanoon naa ko, mais dama jàpp ne kii jarul ay nekk di tontoog yooyu noonu. Man xam nga man yooyu man duma ci tontu, mais patriote yi nañ ko xamee noonu. Kon Nabou daa barki dem moo njaay xuloom be Fatoumata Njaay Fuut mujj gi Nadaas moo mujj woo Fatou Ndiaye Fouta Tampi pour ne ko na bàyyi mu sedd, ndax ma ndax moom carrière am moo baaxul. Xam nga kon kooku nekk fi nii di def ay vidéo Toog yooyu noonu moom loolu la am te boole ci buñ waxaale rek ne asile.
Fernando amoo réseau.
Waaw, buñ waxaale rek ne asile quoi, nañ xam ne am na ku nekk ci ginnaawam di ko fay, ndax démb Ousmane Sonko leeral na ko.
Non. Xaaral. Ah fay Fernando. Fernando amul réseau, réseau mu ngi daw. Fernando, yaa ngi ñuy dégg? Non, même bu nekkee même bu yoree nationalité française et man Deutsche Pass laa yor, te su ma demee États-Unis 90 jours laa fa am droit visa touriste, tourisme, visa tourisme ngay am 90 jours, moom la loi bi may nga am fa muy 3 mois. Bu jotee da ngay génn. Am na tam beneen visa boo xam ne pour 6 mois la, même yor nationalité ak yor lépp a ci yam. Même yor nationalité française ak bu allemand ak bu Suède ak lépp a ci yam. Bu dee fekkee da nga bëgg a dem vacances tourisme, 90 jours moom la la loi bi may pour nga def ko fa. Bu fekkee da nga bëgg a toog 6 mois, dañ lay defal benn visa boo xam ne extra pour sechs Monate. Bu 6 mois jotee da ngay génn. Bu fekkee da nga fa bëgg a toog pour liggéey, am na beneen yoon booy jaaraat boo xamante ne visa lay doon. Comprendre nga? Ñooñ faalewuñu ay passeport ak ay yi de. Mën nga bañ a ñaan visa, mais dafa am ay yoon. Man li ma leen di wax, man xam naa ko bu baax de. Yor visa ak lépp, yor passeport ak lépp ci yam. Même bu dee française tamit, amul droit toog fa pour toujours. Dafa am temps boo xam ne moom lañ ko may, day génnaat. Ok, bu fekkee da nga faa am liggéey, da ngay indi sa contrat de travail koy signeel ne la: ah, yow kat am nga fi liggéey, genre truc yooyu, war nga fay toog temps ak temps, wala ngay génn di dugg di ngay jël sa visa. Waa Fernando, maa ngi lay dégg fer.
Waaw, xam naa connexion bi day gën a daw quoi.
Amoo réseau, sa connexion bi day daw.
Voilà, mais comme sànq li ma bëggoon a wax mooy xaaral, xaaral, xaaral tubaab bi wax.
Voilà, passeport ngay fa nga fay toog
li ma bëgg a wax Li nga wax noonu si immigration bi, loolu lépp dëgg la. Immigré, maanaam wàllum immigré bu këyit moom, loo ci wax dëgg la, parce que yow yooyu nga gën a maîtriser sax. Toog nii di waxtaan ci yeneen ak yeneen, ndax man xam naa loolu. Mais dama ne patriote yi laa bëgg a lancer appel, mooy kii nga xam ne moom moo di Nabou, borom sëy yu bari yu tas yi, ngir Yàlla war a suuli, bu ko benn patriote defalati vidéo, bu ko kenn tontooti, ba leen ko foofu mu toog. Bu ko neexee mën naa toog foofu taal laay fam saaga Ousmane Sonko ba doyal, bu ko kenn lijjanteeti, abandonné leen ko. Bu nit di wax ak si Ousmane Sonko, xool leen nit kooku passé mooy kan, nit kooku lan la def ci Sénégal, ban jéye la fi def. Ousmane Sonko ku bon rek moo koy saaga, mais ku baax du ko saaga. Xool leen ñiy saaga Ousmane Sonko ñëpp, ay nit ñu bon lañ, nit ñu alku lañ, nit ñoo xam ne boo xoolee seen passé, amuñu dara luñ liggéeyal Yàlla, amuñu dara luñ liggéey ci seen vie. Kon ñooñu jëruñoo tontu. Loolu laa bëgg patriote yi nañ ko xam.
Waaw.
Temps yi nag.
Sang bi.
Covid 19 bii nga xam ne mi ngi def ay mbir, nañ focus ci loolu, nañ ciy débat di ci waxtaan. Xaalisu askan bii nga xam ne Macky Sall la ko jëloon di compal ñi ko neex, mu leen di woo ci biir palais di leen compal, ñii ay 112 millions, ñii ay 500 millions, ñii ay 1 milliard. Am na si ñoo xam ne ay benn place lañ yore woon, ñu gagné ay 12 marché, ñu jox leen 10 milliards, ñu gagné 12 marché. Te marché yooyu ñu gagné yëpp maîtriser wuñ ci dara, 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 maîtriser wuñ ko. Ay masque yuñ jëndee 10 milliards, masque koo gis yow rox masque mooy masque yi ñuy takk ci nopp nga xam ne moo yi ñuy takk ci bakkan nga xam ne moo gën a yomb kaay ma jaay la. 10 milliards ñu def ko ci ay masque. Sénégal, masque yooyu fan lañ ko dugal? Wala boog masque yi daa amoon masque gémmiñ ak masque silib.
Ah, lii lan la nii?
Ah, masque yooyu fan lañ ko jëlee?
Ay waay, dëgg la, waaw.
Waaw, lii
Fernando.
Lii lan la nii?
Sang bi may na ma univers. Waaw.
Waaw.
Sang bee ma ko may.
Noonu la.
Mouhamed sa doomu nday.
Non.
Ah, Fernando nag amoo réseau. Fernando, kenn déggu la. Allo?
Samp rek, jigéen boo ko bëggee da nga koy teral, samp rek.
Waaw, ah, kontaan naa sang bi. Ah, kontaan naa, merci beaucoup. Yàlla na xéewal gi yokk. Waaw, univers dëkk bi yëngu na, jooy ba wadd moom nag. Waa xanaa xamoo yow patriote yi, lii moo tax man ma bëgg leen, parce que ñoom dañoo gaaw. Waa ñoom dañoo bëgg Sonko. Ñoom booy wax ci Sonko ni ñoom dañ lay teral. Waaw. Fernando, est-ce que doo kenn déggu la? Tëb nga. Ah, tubaarikàlla nag. Ah, sang bi, kontaan naa, merci beaucoup ci univers bi. Ah, léegi kan Fatoumata Ndiaye Tampi. Ah, man xam nga damay wax rek, Tampi wax dëgg Yàlla ku ko bëggoon laa, ko am yërmande ci moom. Mais nag wax dëgg Yàlla, elle me décevoir, parce que Tampi dafa yéeg fuñ may saaga, taf sama yaay, taf samay doom, di ma saaga, di ma wax lu mel ni xeme. Mu yéeg ca kaw, ma foogoon ne day ñaan sax moral, wax kay saaga ne ko bàyyil mu sedd, kii sama doom la, sama xarit la, sama kii la. Fanti fa Tampi yéeg di yokk ca xarma karaw.
Naan ko yow koo jàpp ma jàpp ko, koo xulool ma xulool, koo àndal ma ànd ak moom. Yaa ngi dégg ba pare wàcc. Man nag dama nekk nit koo xam ne man munuma tricher. Waaw kay, te man wax dëgg Yàlla, ku taf sama waajur wu jigéen di ma saaga, ku fa yéeg yaak moom laa yemale même atte. Waaw kay, te man munuma def ay semblant, maslaawu ma. Mais wax dëgg Yàlla, yonent bi dama bett waa sang bi. Ah, allo.
Waaw, salaamaaleykum, j'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Waaw, ah, ñu ngi ci jàmm.
Waaw.
Ah, kontaan naa, kontaan naa de. Merci beaucoup ci univers bi nga ma may.
Une minute rek ma coupé sama micro, maa ngi lay waxaat.
Waaw, mu ngi noonu nag, man noonu la ma Yàlla bindee. Est-ce que yaa ngi dégg? Te ku ko bëggoon laa, wax dëgg Yàlla, yonent bi. Nooroog c'est faux, man maa ngi toog ca live ba di seetaan di. Ah, fa la ma fekk di Fatoumata Ndiaye Tampi, te man jàmm ak salaam laa kombe, boo jooyee ma jooy. Ah, waa sang bi.
Mbaa lépp jàmm.
Ah. Waa ci loo ne yaa ngi ci jàmm. Waa, ah, kon daal nii daa waa baax na. Xam nga fi mu toll bëggati nga ay wax. Man heure boo ma mayee cadeau rek dëkk bi yëngu. Yaa ma ngaar di univers noonu.
Ah, Man de li may bañ mooy bul def laay bañ de.
Ah, moo taxit de fi mu toll nii nag.
Waaw.
Xam nga temps yi noppaliku naa, mais temps yi coow li nag dina yëngatuwaat de.
Mais Non, mais dafa am lenn lu ma dégg ngay waxtaan. Muy ci Fouta Tampi, bëgguma woon sax wax, mais dafa am loo xam ne ni dama ko gis tey ci suba. Mais damaa yeewu tey ci suba. Ma gis ne Fouta Tampi dafa doon def live. Et woo ma trois appels ay 2 heures du matin. Astaghfirullah, deux appels ay 2 heures du matin.
Waa.
Bëgguma woon tontu, mais il faut que ma wax ci dara, parce que xam naa ne day gis ne lire naa message bi te tontu ma ko. Li waral tontu ma ko mooy comme que mi ngi ci live bi, ma profité ci. Fouta Tampi, man du ma la tontu parce que dama la gis nga nekk ci live. Ñu tudd sama tur, xamoo ndax dëgg la wala li ñuy wax du dëgg. Xamoo ci dara, nga toog ci live seedal ma loo xam ne nii nekkul ci man. Te yow, man ak yow, xam nga, xam naa lu baax rek laa mas a séq ak yow. Ñu ngi koy audio yaa ngi fi, lépp a ngi fi. Loo soxla woo ma, ma yëkkati jox la. Nga toog ci live yëkkati say baat yu ñaaw teg ko ci man, wax la ngay wax te xam nga la ngay wax dara du ci dëgg, te yow xamoo ci dara, te jigéen nga. Démb ci guddi ma gis la nga envoyé ma beneen audio, xamoon sax sa numéro boobu yow la, parce que dama laa bloqué ci beneen ba. Ma lire ko tey ci suba, xam naa di nga gis ne ni tontuwuma la. Lu tax tontuwuma la mooy li ma dégg nga wax, te man bon, ñi may dimbale ñëpp laay dimbale. Dégg naa nag nga ne ma pour ma nga wax ma sa soxla, du ma ko wax sax fii, mais nga wax ma sa soxla. Mais damay wax rek, gis nga nit boo xamul ci moom dara te musta séq yow dara lu ñaaw, da ngay jéem di def attention saa yooyu wax ci moom. Bi tontuwuma la, nga wax ma la nga may wax te tontuwuma la, mooy ñaan ba nga ma ñaan te tontuwuma la, lii moo ko waral. Te du ma la tontu nag, parce que wax ju ñaaw, man kenn du jël wax ju ñaaw teg ko sama kaw, may continuer di la dimbali wala di la teg leen. Te lépp li ma doon def nag, xaaruma ci yow lenn lu dul ci Ousmane Sonko la nga doon wax ci moom lu baax, ak ngay jigéen soxla am soxla wax ma ko te kenn mësu koo yëg. Donc loolu moo tax ma ne woon naa ci profité waxaale comme ki mu ngi ci live bi, parce que dina gis na ni loolu moo dina gis na ni damaa lii message am te tontuwuma ko. Maa ngi jégalu nag bu baax a baax.
Waaw, loolu moom am nga ci plein droit, yaa moom sa alal du foos. Wax dëgg Yàlla, man mii di wax ak yow, man tamit loolu la ma def wax vraiment, elle m'a déçu, parce que wax dëgg Yàlla amantewuñu sax ay numéro téléphone, déggantewuñu, mais vraiment ku amoon yërmande ci moom la. Bu ma ko gisoon yëpp muy dang dangi, ma ne kii jigéen bu am jom la et tout. Ñëw naa fii sax def live ne leen dem leen ngeen jàpp ci géejëm beeg genre truc yooyu, mais dama gis tubaarikaala ñu taf ma di ma saaga, di ma yàq lu bon. Moom mu yéeg fa, ma foogoon ne moom rôle am moo doon wax ne kiy def loolu, ah, bàyyil mu sedd sax, mais dafa dem wax ne waa yow man koo àndal ma ànd ak moom, ñoo lay tooñ, ñoo lay def li, ñoo lay def laa, ñoo lay, te man musuma jotee ak moom et tout. Waaw, looloo tax dem bi may woo wuyuma ko. Biñ nee ma dangaa war a jox Fatoumata Tampi, da nga jënd géej gi, ma ne leen man jënduma, parce que man aw ma numéro téléphone am. Comprendre nga? Man Pikine laa dëkk, man kenn du ma meebe noonu. Waa duma complexé.
Ku ma jàpp defal ma lu baax, jàpp ma, dama lay jàpp comme sama nit. Mais nag fuñ may saagaa, ku fay yéeg toog yàkka may saaga, yéen a yam même àtte ci man. Mu ngi noonu. Duma nag xale bu ragal. Waaw, damay joxe cër ak yëpp et tout, mais nag munuma foo, munuma tricher. Tey jii munuma ñëw nga ñëw takk sa géej naan 40 000 francs Rox jënd na ko. Ma naan parce que man awma kenn ku may complexe fii ci TikTok bi, parce que li may jëriñ man maa koy liggéey sama bopp, woo ma taxul ma ñëw, maa moom sama bopp.
Rox, doguma la, mais gis nga nit, man du may bokk sax ci nit ñi nga xam ne nii dañuy defal nit ba pare di ko wax. Fernando mi mën na maa seede ci lu bari, mais dama nekk nit koo xam ne nii man damay bëgg nit.
Non, soo ko jëlee day mel ni genre teesante am njaay joxal jóob, te man loolu taxul ma taal sama live bi. Fatoumata day taal live am, bu taalee live am na tontu foofu, mais duma ko yéegal fii parce que man maam ak loolu sama personnalité weesu na ay jokkal maajoor jokkal leen. Moom su bëggee leeral na taal live am, mu dem mu leeral foofu, mais mënuma koo jël parce que teesantewu ma vraiment. Dama taal sama live bi ambiance, wax ci éducation civique ak morale, parce que dama stressé wu suba ba tey maa ngi liggéey. Comme j'ai envie de ma détente, j'ai envie de faire autre chose. Kon nag teesantewu ma. Moom day taal live sax ngoon, bu taalee na tontu foofu. Man lépp lu ma ci dégg rek loo xam ne man maa ko moom, ah tubaarikàlla, mën naa taalaat sama live tontu. Ok, mais pour jokkalante bi am njaay joxal jóob, non non. Sang bi ñëwal, baal ma, je suis désolée.
Waaw, non, amul problème. Man li ma doon wax mooy man faral ma du ma faral di defal nit bu pare di ko wax. Fernando xam na lu tax ma di ko wax.
Non, jaru ko sax, xoolal.
Waaye Waaye dafa am lu am.
wuyu ma.
Gis nga nit Waaw, mais xaaral ma wax la, xam nga dafa am lu am Rox.
Non non, yow góor yàlla nga, wuyu ma. Gis nga loolu noonu.
Gis nga nit boo seqee ak moom lu baax day baax. Tey bu gis nga wala ngay wax nga seede nit lu baax ci audio, tey lépp lu ñuy wax ci moom lu bon, même bu fekkee ne dëgg la laa wax de, dëgg la waxuma, mais bu fekkee ne dëgg la sax, war ngaa def très attention Heure boo demee di seede wala di wax lenn.
Xaaral ma xool ndax Adamo original bi la.
Loolu rek man moo muy métti. Man bëgguma nit koo xam ne da ngay wax nit fii lu baax, dem fañ koy yàqee nga toog fa ne di ko seede wala di wax leen loo xam. Loolu rek man moo ma métti, waaye jigéen la. Moo tax
Non, loolu wuyu sang bi Xoolal, kaay ma wax la, sang bi, fi mu toll nii loo waxaat répétition la, comprendre nga?
loo xam ne du ma ci wax. Fernando.
Waaw, jàllal ci loolu.
Fernando mi amul réseau de.
Kii nii ban Adamo la? Adamo original la wala Adamo Bambey? Parce que am na ku fi yéeg yor faux compte.
Damaa nekk damaa nekk si yoon bi.
Ba bii bu fekkee Ah.
Faux contrôlé, faux contrôlé.
Yow mii bu fekkee Adamo Fimela nga, ubbil sa compte nga wax. Bu dee fekkee nekkoo Adamo Nord Foire, dama lay wàcce.
Non, faux compte la. Faux
Parce que dama foog ne Adamo Nord Foire te Fimela la.
Non, bu ko Mouhamed, maa ngi lay ziyaare lu bari. Sànq dégg naa li nga wax.
Fernando.
Waaw.
Fouta Tampi ma am ñeewantal ci moom, ndax jigéen la joo xam ne bëgg na liggéey, malgré que li nga wax noonu tamit loolu dañ la koy d'accordal, parce que nit moom booy wax ci moom na fekk nga xam ko, nga xam nit ki. Waaye daal li ma ciy wax rek mooy yàlla na jàmm yàgg rek. Boo ko mënee dimbali, dimbali ko te yàlla suñ borom bi tax. Keneen ku ko mën a dimbali tamit dimbali ko te yàlla suñ borom bi tax. Jigéen la, daa bëgg a liggéey, bëgg a daan doole, waaye teewul amul solo quoi. Loo fi gis rek dafay jeex. Lu rafet rek moom moo fi am solo. Nit seq ak nit ñi jàmm dara, bu coow ñëwee boo ci mënee dox jàmm, dox ci jàmm. Boo ko mënul da ngay toog nga maanu ci, moo gën wax ci loo xam ne xamoo ko ak lu la leerul, moom daf lay indil ëllëg ay problème. Kon yàlla na yàlla suñ borom bi def jàmm. Ah, Fouta Tampi na nga xam ne ñii say frère lañu, muy Mouhamed bi sa frère la.
Amiin. Non, c'est que moom Fernando, xam nga moom lan moo ko waroon?
Rox bi sa sœur la.
Moom daa waroon a ŋaarale parce que nit bu fekkee tey jii da ngay ŋarale, parce que sa wërsëg du kenn rek moom moo ko yor, comprendre nga?
Voilà.
Da ngay ŋarale ni nga jàppee Rox nga jàppe ko keneen ak keneen, ni nga jàppee sang bi nga jàppe ko, nga yemale ñëpp. Bu ko defee boobu képp kuy ñëw ci yow du ragal. Waa Rox mën na ñëw ci yow, sang bi mën na ñëw ci yow, keneen ak keneen mën na ñëw ci yow. Mais nag bu ñuy saaga ay nit nga yéeg fa am noo waxe, ñooñ tam dañuy xam tam seen bopp, dañ naan kii kon ci sama noonu la bokk. Waa loolu dong la.
Waaw, yéen maa ngi leen di bàyyi li ngeen fi ngeen jàppoon baax na de ci Sonko boobu ngeen jàppoon.
Waaw, baax na kon sang bi.
Fernando, fi nga jàppoon baax na, téye fa. Maa ngi dem salle bi.
Mais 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 yow univers
Waaw.
Maa ngi ci jàmm.
Waaye sang bi kontaan naa de.
bi da ngaa samp mais Univers bi da ngaa samp wala lan la univers bi?
Ah. Kado bi rëy na. Non non, léegi jàmm dellu si na Casamance.
Ndax ndax dama ndax dama ndax dama sam.
Ma ne da ngaa samp wala lan la univers bi, waaw.
Ndax dama Non, yow Fernando, dimbali ma waaye tamit man bi ma sampee du tey, waaye yow tamit dimbali ma waaye. Fernando, bu ma indil problème, man problème laay bañ. Kii dafa bëri problème, man lu ma wax rek loolu laay defee.
Sa yaram nag grand bi ma ne ko grand bi ay dagg
Xaaral ma wàccaat sax ba ma
Réglé rek.
Sa yaram de.
Ma ne ko réglé rek.
Xaaral ma wàcc waa rek la rek, xaaral ma wàcc man sax balaa ma am problème, problème laay bañ.
Bon, waaye yow Fernando, xanaa temps yi yow tiitoo tubaarikàlla man de waa Fernando, xanaa duggoo sama TikTok temps yi tiitoo tubaarikàlla nag ci sama jonga.
Man kay man loolu ma jaaxal man.
20 ans nga am, 18 ans, ma jonga ma belli gën a rajeunir, luy loolu? Ah.
War nga ñoo wax si li ngay jël de.
Moo LR élixir bii temps yi tubaarikàlla maa ngi mel ni Dakaaru suuta mbaay loxo ubbu ma nekk ci sama bopp, luy loolu?
LR la wala lan la?
Damaa mujj sax ragal sama jonga.
Damaa jooy ba ma gisee, damaa jooy ba nërmelu, ma ne waa kii
Ñëpp
la wala waa fan la.
kenn mës ta gis lii.
Après ci laa tourné photo bi ma gis la ak say melestiku ni ngay wengalee bopp bi rek, ci laa xam ne ma ne ah Rox la, kii Rox la.
Waaw, ba pare été bi ñëwagul. Dëgg la. Ah waaw, mu ngi noonu te ba pare fi mu tollu été bi ñëwagut. Ah, ajaratu yango sama waa ji, ah tey de Alaaji feer lañ jël.
Ajaratu Roxaya, tonton Fernando, nuyu naa la.
Yàlla baax na.
Ajaratu.
Fay.
Ah waaye nag maa ngi nuyu tam Ndeela Fall sama waa ji de.
borom raw sa xeer yi maa ngi lay fay.
Waa gis nga lii.
Tubaarikàlla Fall njaga yaaram Fall la man saas saa bu xëyee ndeysaan ne ma maa ngi yeesal sama cofeel ci yow, kenn du moom ci mim réew, bëgg ma.
Ajaratu Ndeela Faal mu baax mi, borom 33 maamu damel yi.
Maam yi daa waaw.
Ii Baax gën riis mën mokkal maîtriser miir.
Kuma ndeela ma laa géej jóob tenca Yaasin Yaasin jenn la man saas ma coro fay saas baag damay umaru ngoone sabar.
Mais kii tonton Fernando, allo tonton Fernando.
Waaw.
Waaw. Waaw.
Ma ni pour bu leen dara Ma ni bu leen dara metti, gis nga rëw balaa pare nii day dof, loolu la rek, mais du dara.
Tonton mu ngi lay dégg. Dëgg la de, day dof. Pourtant même man mii sax Fernando, heure bu ma xëyee Penda Saw tiim ma jox ma ñeenti pet taaw mbedd mi n'a pas l'ami de quelqu'un.
Mbedd mi moom dangay dof rek, il faut nga dof.
Da ngay dof de, da ngay seet rek wala nga dof fi tollu moom day jël rek pettaaw comme man mii.
Dangay dof wala nga amee Alzheimer wala di dox Di waxtu rek, loolu du dara, dof la rek.
Man mii Waaw, man de damaa préfère jël pettaaw yi, moo ma gënal dof, parce que boo demee nii ba bàyyi dañ lay tiim, dañ naan la jëlal pettaaw yi wala mbedd mi rek. Boo jëlul pettaaw yi da ngay dof. Xam naa moom dafa préféré do maanaam dof.
Si si. Waa man man moom petaaw yi moom Balaa caag moom ma dof moom, petaaw yi buñ la ko tiimalee nii dof moo lay gënal, mais am na ñoom dañuy jël petaaw nag Di seet lu leer.
Man moom damaa préféré man moom jël pettaaw yi. Da ngay pettaaw de xanaa xamoo moo tax. Dëgg la, moo tax gis nga caga ji ku ci retraité seet xoola seetkat ngay doon, caga ji yëpp ay seetkat lañ. Waa caga nii bu demee retraite day seet. Dañuy seet.
Ah seet lay def, seet. Seet.
Waa seetkat yi ñu ci gis yëpp ay ancien gloire yu retraite lañ, parce que mbedd mi la. Booy dem ba bàyyi dañ la saw.
Mbedd mi moo lay def dangay jekki saay rek gis benn kii tànku fas, benn kii tànku fas ni benn tànk, parce que heure yi ngay dox la heure de crime yi ay 3 heures, 4 heures, 3 heures 30, heure yooyu noonu.
Da ngay seet boo seetul da ngay dof. Covid waaye Sonko ñi mu war a woo woowu leen de. Sonko dafa fàtte caga ji, te caga ji ñoo lekk xaalis Sénégal gi yëpp. Ay 20 millions lañ doon def, ay 30 millions, ñuy yëg ay business class, ñu leen di may ay 50 millions, ñuy ubbi ay boutique. Gis nga ba Sonko toogee ba tey caga ji dematuñu voyage, boutique yi tëj nañ. Am na ñoo xam ne marchandise yu 2019 moo nekkoon ba tey. Gis nga lii ma lay wax nii, waa Covid am nañ maanaam, mais Sonko na convoqué caga ji, parce que ñi lekk xaalis Sénégal caga ji ci lañ bokk. Waaw, dama laa yóbbante nag. Te comme patriote yi nga ngeen concentré wu noonu foofu noonu du bagage ñoo ko lekk, ñii ay 20 millions, ñii 30 millions, voyage de Bali, passeport diplomate yi, te kenn woowu leen, te ñoom rek ngeen war a woo ñu goqi xaalis bi ñu lekk.
Na jeex ci caga ji. Ñu doo goxi de, du soxor nañ ko goxi.
Ah bon entendre salut.
Waaw, def caraxu Hermès teg la sa tànk business class.
Waaw, ay caraxu mu ngi noonu, ay caraxu Hermès 2000 euros.
Waaw.
Waaw, business class.
Takk Quartier yi.
Bul waaye bëgg naa wax lu baree baree bare bare. Mais
Ah yàlla baax na.
Su ma demee ba ñëw, bu fekkee ne live bi mi ngi continuer, dinaa duggaat wax li ma bëgg a wax lépp, parce que li ma bëgg a wax bari na, waaye kon
Ah. Dëgg la. Nga siifaat.
Waa, bu fekkee yaa ngi may dégg, yóbbante naa la ci Joomaay ak Sonko, nee ko na woo ancien gloire gi. Mbëri démb.
Dinaa dugg Dégg ngeen.
Waa, baax na waa.
Waa, nee leen waa kon nga duggaat. Léegi yóbbante boobu maa la ko jox, nee ko na woo gajangeer gi ak rëw. Yaa ngi dégg, na woo Aleya, ancien gloire, mbëri démb, parce que xaas bépp ñoo ko lekk. Diggante Dubaay lañ doon def, kenn amu ci woon boutique, dañuy ubbi boutique, yaa ngi dégg, sànni fa ñaari slip, ñaari coxer, ñaari toccamikaay, yaa ngi dégg.
Def ñaari soutien riig, ñaari milen.
Ak ñaari waa, ak ñaari greffage, bàyyi ko fa. Nga foog ne bitig bi mooy génne xaalis, bitig bi génnewul xaalis bi. Dañuy dem Dubaay, ñu rëkkal leen benn 20 millions, ñu dem Dubaay. Yaa ngi dégg, ba joomaay toogee ba tey dem lekk ji Dubaay yàpp sals bit, dañ doon dem sals bit. Xam nga fi mu toll, gëj nga leen a gis ca sals bit. Dañ doon dem ci sals bit nii.
Sals pit.
Waa.
Danga koy namm, danga koy namm lool.
Daan yéeg ci Montagne yi, daan yor ay moto. Man sax dama foogoon yooyu noonu.
Montagne yi.
Waa. Daan yéeg ci Montagne yi noonu.
Dem désert ba. Dem safari laal moto Def photo kaalawu.
Waaw, mu ngi noonu ci désert bi. Waa, daa di yéeg ci yax yi, yaxt yi, kaalawu noonu, yéeg moto, suuf sa jóg, nga dawal moto, suuf sa jóg.
Kaalawu.
Mais suuf si tubaarikàlla gëj naa jóg, xale yi dawalatuñ moto. Ah.
Waaw, xale yi namm nañ moto bi De.
Ayango.
Waaw, namm nañ Jumeirah. Ma ne ko ci namm nañ Jumeirah, namm nañ Marina, nga dem bateau loué, def petit tour, yor sa benn kaasu cocktail nii, def deux pièces, taxaw ca catu bateau ba naan: "Oh my God, I like this."
Yàlla Yàlla baax na. Waaw, Yàlla baax na. Wala ñu naan la: "My friend, come to Dubai."
Like Yes.
My friend, come to Dubai.
Hey,
You come to Dubai, come to Dubai now.
Go to Dubai now.
Come to Dubai, friend.
Habibi, When you come to Dubai.
You welcome Dubai. Ah, Yàlla baax na nag. Joomaay daal, ñun tam dañ lay wax suñu yóbbante, parce que xuuge xuugee mboqam, yaa ngi dégg. Léegi waa corona bii ngay woo, nee naa la wol gajangeer gi, gajangeer gi ñoo lekk xaalis Sénégal gépp, doomaraami toog ñoo ko lekk de.
Moo ko lekk ndax yenn paa yi fi newoon rek mooy loolu.
Yow ñi nga foog ne ñoo lekk xaalis Sénégal.
Waaw.
Yow ñi nga jàpp ni Sonko foog ne ñoo lekk xaalis Sénégal, ñi lekk ñu xaalis Sénégal de.
Ñi lekkuñu dara.
Waa, gajangeer gi ngay néewal doole, romb leen nii di leen yërëm, di leen xeeb, ñoo lekk xaalis Sénégal ba pare toog jàpp seen njàmbur. Waaw kay, ay 30 Gajangeer gi ngay néewal doole, romb leen ni.
Dëgg la de. 30 millions yi, 50 millions yooyu gëj na dugg de, parce que comme jub jubanti la. Man daan naa jekki saay sax nit woo Ma ne ma maa ngi nii.
Fan la duggati? Man la
Siga. Comme ah waaw, commission kañ Seynabou, damaa dëkk ci dëkk bi, kuy jënd bagage kañ bëgg a ànd ndax man dang may fay luy loolu may liggéey, ah dang may fay de. Journée ma déplacé wu dugal la ci ruq yi. Yaa xam da ngay jënd borode bu baax, yaa xam ndax da ngay jënd or. Loolu ay ñi doon jënd or, jënd kas as kii HKG yi. Ah, namm naa leen defoo leen ne ana paa yi, ah paa yi dañoo joxe
Ngeen tapote saa bëgg, tapote leen live bi, mu ngi bëggee.
Leen.
Waa léegi comme li ma doon bëgg a wax sax fàtte naa ko, xaw ma sax lan laa doon waxati. Comme ma ni comme ñoom ñi leen ko doon jox, joxatuñ leen ko, parce que ku ci nekk instant kii nee na saa bëgg déggoo leen ma xajaana. Waaye yéen Mbodja Mbaye mi ngeen fii mentionné pour lan la?
Toppate leen waay.
Mbodja Mbaye damaa déggoon ne dañ koo woo. Ah, soxna si sama waa ji, soxna si Borox mu ngi noonu. Léegi Mbodja Mbaye problème am lan la? Non, xam nga lan mooy problème bi? Tata Mbodja Mbaye, ñun dañ la bëgg, mais Tata Mbodja yaa war a bàyyi ay micro, ay way ci micro beeg, ay jooy ci micro beeg, tubaarikàlla, ay rakk ci micro beeg. Comprendre nga, dafa am wax yoo xamante ne c'est trop. Man mi des fois, waaw, man mi sa des fois damay wax ay waxu vulgaire, mais yow yi ngay wax ay ndox yuy génn nag, ay jambak, yaa ngi dégg, ay ràkkal ak ay woy ci micro beeg, ay jooy ceeg, ay toog ceeg yooyu nag, vraiment tata nag c'est honte.
Kilifa moomu ko.
Wax comme comprendre nga. Ba pare da nga yor ay doom, ba pare da nga yor njaboot. Nit ki mën nga yeete wax ci li ngay wax te mën nga koo rafetal. Waaye fu ñu la fekk nga naan mu ngi way ci micro bi, maa ngi jooy ci micro bi ak mu ngi way ci micro, loolu day tax ku la war a yeb yeb la, ku la warta yeb yeb la. Comprendre nga? Man dama doon toog fii naan écarté, toog naa fii benn jour di wax naan damay écarté sotti ndox, am ku ma ci may cadeau, parce que xale yu góor yi ay pervers narcissique lañ, loolu lañ bëgg. Comprendre nga? Ça mixe très bien, parce que góor ñi nekk ay sadomaso, réew mi foofu la toll. Keroog wax naa leen ko, nee naa leen ñu bari ñu ngi sëy, ah, te xamuñu seen vie su jëkkër, seen maanaam seen jëkkër yi ñu ngi leen di fase, wala ñoom seen jëkkër yi ñu ngi am ay maîtresse, parce que dañuy sëyee ki ñuy sëyal te xamuñu vice sam. Te xale yu góor yëpp am ay vice, te ay vice yu bizarre lañu am, ay vice yoo xam ne tey ku ñëwoon wax yi ngay wax yoo rek am nañu ci masturbé wu, parce que dafa bëri ay perverse. Kon nag mën nga wax li ngay wax te yeete nga rafetal ko. Billaahi Sénégal dafa bëri ay perverse de, lu leer laa lay tegal nii. Comprendre nga? Des fois nii bu ma saagaa nii day am ku may bind naan ma saaga bi nga saaga rek damay excité. Kii dafa bon, non kii Yàlla tere kii du sëy. Pourtant man mii ngeen di tage ko bon naan kii ku koy takk nangam sangam. Su ma bëggoon a sëy tey damay sëy. Bu ma bëggoon tey lu genre truc yooyu, ñoom yooyu lañ bëgg. Ma wax la loolu. Comprendre waa def la ndànk. Kan laa gis sama live bi? Elu laa gis, elu maa wala elu Bambay? Damaa bëgg a xam mu leer. Ah, damaa sonn. Ah, waa baax na. Ah, elu yor ji ko caga, bu ko neexee rëkkal ma, bu ko neexee mel ni du moom. Ah, te ngaa ñëw rek nga indi jàmm jàmm. Yow mos man xam naa ne marqué nga sa empreinte, waaye nag ki la indi nag ci milieu sénégalais bi, man mii ci laa bokk, parce que maa daan ak ci kaw ngay togg sa dama daa ak di togg sa cukkari. Yaa ngi dégg ma di la doole, bàyyi sa yi ngay def. Waa man mii nga bëgg koo ne bëgg nga ko sa àdduna.
Kumba Jaate yaayu may mun na.
Fee am dafa neex fi mu toll nii, drapeau la paix laa yor. Waaw, mais man nag mënoo nekk ak man ci jàmm ba pare te tubaarikàlla sama rakk yi tamit may àndal nekkook ñoom ci jàmm. Da ngay mën a nekk ak ci ñoom jàmm, nga nekk ak ci man jàmm, parce que tey man sama damay mal placé. Tey nga cottal julaa, suba nga cottal kële, comprendre nga? Ba pare nga bëgg a nekk ak man ci jàmm. Kon damay nekk naa féq, parce que xale yi dawuñ ci man dara. Xale yi buñ ma gisee may écarté duñu xam, dañuy ñëw rek ta muy une heure, muy 2 heures, muy 3 heures. Bu ma fanaanee ci live bi, ñu fanaan ci live bi. Kon nag da nga leen di boo
Ay may mun na.
Mamaana Mayot, ma ne ko ci mamaana Mayot, jéeg bi ci Lyon, jéeg bi fi def mariage am boo xamante ne bu képp kuy mariage daa am naa ci lu ma nekkoon, am naa lu ma doon wax de, fàtte naa ko.
Ndax ki neex.
Loo tax ma fàtte li ma doon loo tax. Ah, xati fàtte naa ko. Mbooja Mbaay laa doon wax. Ramz, arrêtel wayu tuuti ma développé.
Waa ci
May wax nag parce que live bi nekkatul live fu n'importe. Mbooja Mbaay laa doon wax ne la taa Mbooja Mbaay, defaraatal sa wax yi, parce que léegi réew mi ne xam na ne li ngay wax noonu fa nga toog noonu dañ lay woo ba nga daw, parce que yow histoire boobu boo xoolee daloon na la yaag àjjana. Li ma la wax man na 4 ans ci ginnaaw micro ay way ci micro beeg yaa ngi dégg ba amoon fi problème, te yow dangaa yoroon sa jëkkër ba kooku noonu di la fi tuumaal. Kon nag tata, génnal ci li nga nekk, comprendre nga? Te ma wax leen ne leen gis nga këru jàmbur yi ñoom ñoo fay ñëw di fay di jàmb feeroo ko. Est-ce que yaa ngi dégg? Yaa ngi nekk sa jëkkër di def say toj xuur cuuraay ak lu nekk, nga foog ne satisfaire na ko, xamoo viisam, parce que léegi xale yu góor yëpp a am vice, te léegi vice yi ñu jël dafa bon, ay vice brutal lañ jël, ay vice mbëkk. Waa kay, moo tax bu ma gisee ku naan ay sama jëkkër lii, may aawa, may ndeyu jëkkër, may sama xom, ay reetaan sax damay jàpp, parce que xamoo leen lu bari, xamoo leen lu bari de. Ñun ñuy toog yoruñu jëkkër, ñun ñoo leen mën a wax li xew. Ah, ñun ñii de, ah, ñun ñii ñun ñoo leen mën a wax li xew de. Même maîtresse yi ngeen di saaga, maîtresse yi ñoom ñoo leen mën a wax li xew. Des fois nga gis ku ci tëdd ak jabaram ba guddi, jékki saay taal otom ne ko damaa xiif, damay jëndi sandwich wala damay dem jëndi lu ma lekk. Jëndiwul lu mu lekk de, day dem ci cagaam. Bu demee dem ca la muy dem, dem jële ay viisam, bu paree ñëw toog jàpp ñàmburam. Yow nag dala faa teg rek ndax doom yi am ngeen njaboot ak genre truc yooyu. Moo tax def leen très attention ci yi ngeen di wax, parce que des fois am na yoo xam da ngeen koy wax, caga ji toog di leen ree. Ah waaw kay, kuy vulgaire, kuy wax ay waxu vulgaire, bu ko defee boo toogandoog ñoom ñu naan non, moi j'aime pas cette femme, elle est trop vulgaire, te fekk kooku la muy wax rek moom xolal mu ngi ciy amaale plaisir, mu ngi ciy amaale plaisir. Non, kii rek laa bañ, non kii de def leen très attention, def leen très attention. Ah, man li may wax man xam naa ko di, xam naa ko de. Des fois nga gis jeeg bu toog, man rox mi ni ma soofee kii dafa bi, nga gis jëkkër ji ànd ci ñu may jëwaale ñoom ñaar. Non vraiment, non vraiment, cette femme là, non eh fekk xolal la may wax moo ko cukuru mbucc Traoré. Ah, dëgg la. Des fois waa de waa des
Boobu jëkkër jaa ngi duulaale de foog ne boobu fekk na daanu na ba ci li Rox wax.
Non, du lool de. Yow moo yaa ngi toog sa jëkkër nga may jëwandoog moom, te sa jëkkër tubaari kàlla man lay seetaan.
Waaw.
Du dégg ba cëg suba ngoon, te boo toogee naan rox mi kii réew ma, bu ko defee da ciy àndaale. Non vraiment, ah mais c'est quoi ça? Mais femme bien. Non mais man Oh, elle m'énerve.
Cette dame là, hein, elle m'énerve, hein.
Non, non, il ment comme il respire. Man toog ay bal. Waaw kay. Am ku ne ma loolu la Waa am ku ne ma loolu la jooy naa ci ba dagg.
Boobu da ciy jooy ba dagg. Da ngay gis ku ci jooy ba wat.
Ah, mu ngi noonu.
Waaw, naan elle est vulgaire. Elle est vulgaire, hein, cette meuf là, hein.
Elle est vulgaire, cette femme là.
Elle m'énerve.
Cette meuf là. Bu leen ko gëm, duulkatu kumba buur.
Yow day duul.
Ok, am na xale yu góor yoo xam ne viisu caga lañ am, amuñu viisu xale bu réglé. Naa du jeex du xaaj. Viisu caga lañ
Parce que seeni vice moo garaaw, ay mbëkk fii, ay lii.
dañoo am.
Ay mënot. Ay Ngàdd, ay saaga ndey.
Ay mënot. Tell mbaj.
Waa, te ba pare nag, ajaratu Ramziyango, dafa am ñoo xam ne dañoo tayal ci lal bi.
Waa, dëgg la.
Am na ci ñoo xam ne ay position des vieilles grand-mères la ñuy def, benn position bi nga xam ne taaw bi ci la judd ak ki ci topp ba tey wàccuñu ko. Ah, wàccuñu ko, mu ngi noonu de.
Dëgg la.
Moo tax des fois nga gis ku ñaaw, ñu naan kii jëkkëram lan la ko toppee, kooku day changer position yi, waaye am sa benn position.
Dëgg la. Fekk dafa mën.
Waa, les positions des vieilles grand-mères, bu ñu waxee rek nga jaaxaan aj tànk yi, yow jéemoo dara.
Kooku dafa mën.
Ah waa, mu ngi noonu léegi nag.
Dara jéemoo dara. Ah, xale yi di acrobate, di faas.
Ah. Dëgg la De boobu.
Di tourner. Luy loolu. Parfois ni topp ni ñu ne lu mu gis ci boobu, xool ko ni mu ñaay, fekk kooku day
Ñun lu ma gis ci moom ah danga koy laaj ñun moo ko normal.
Oh, kooku day acrobate laa la wax nii.
Dëgg la de, taayal au lit.
Fecc jéembe normal.
Pare sa au lit.
Luy loolu.
Boo taayalee nag moom ci lal bi yii rek nga ciy doo gis sa jëkkër, doo ko dégg. Ah kay. Ay rulaato ba pare daal di jël sa plaisir rek daal di
Dégg de. Dem toppi keneen nga jooy ba dagg di rey sa bopp.
Waa, damaa jommi di nga jël sa plaisir rek ba pare wane ginnaaw tëdd neex te téyewul góor. Boo cuuraayeeg boo feree te yow ki ngay sëyal xamoo visam, mënoo koo téye. Góor maanaam li koy téye mooy nga xam maanaam visam, te vis yi xale yi góor yi am dafa bizarre. Ah, c'est des vices très bizarres. Waaw, moo tax des fois nga def lu ne naan kii lu nekk laay def te kontaanu du kontaan de, parce que eggagoo ci visam, xamagoo lim bëgg.
Très bizarre même maman. Laala goo ca point ba.
Non, xamagoo sax lim bëgg. Ba pare des fois xale yu góor yi seen jabar yi ñuy sëyal dañ leen di nëbb seen vice yi ñor, parce que xam nga ñun dañoo yar yar boo xam ne am na vice yoo xam ne tey boo ko waxee koo xam ne bi nga ko takkee mat na 10 ans, kooku ndeysaan gaw la. Kooku boo ko waxee danaan onze billahi mina seytaani rajim. Ah, te ñoo def ñaan ne joor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaay ndeysaan.
Aha, te ñoom bugguñu yooyu, ay doomaram lañ. Ñoom bugguñu sax jullit, ñoom bugguñu juif, ñu xoola bugguñu sax chrétien, juif. Barki Seydina Muhammad, gëmuñu dara, seeni vice lañ yor, ñooy wax amuñu nëbboo.
Laay amuñu nëbboo. Ajaratu war a xiyaa visu garaaw la ñu yor.
Vice garaaw te buñ nekkee seen jabar yi naan ko da ngay tëdde góosa Yonent bi lii la waxoon nag, da ngay tëdde dañuy duul, parce que ki ñuy sëyal moom lañ ñimewut ba am na yenn yoo xam ne ñimewuñ koo dund ak moom.
Visu doy waar.
Moo tax ñi yor annonce yi am xaalis, des fois nga gis gel bu nekk ci annonce, ñu ne la kii ci annonce la nekk, takk nañ ko takk su.
Te ci annonce la nekk. Te ci annonce la nekk te dañ koy takk.
Xam nga temps yi rek Waa, xam nga temps yi rek ñoo ngi fi gis xale bu rafet, xale bu mel ni indo, te teewul jëkkëram da ko fa bàyyi dem xoole leneen.
Da nga xam lan moo tax ñu takk ko.
Te yow boo xoolee da nga naan waa xale bi ni mu rafetee, waa kii lu mën na rafetee tout, mais peut-être ku ñaaw kee fa mën a egg jëkkër ja, moom jabar ji egg ko ko. Seytaane jigéen da ngay xajam.
Jigéen da ngay xam saytaane góor.
Waaye tooy di solli solli mel ni gileem ci biiri bay, tooyo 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 tooy, safoo xorom, safoo di géej gi, safoo dara.
Ay xajam.
Buñ waxee ngay sàññaaral mel ni ku dof te dofoo, di solli solli.
Taa ñaaral rek di xulleeku mel ni ku ay rab jàpp, mel ni ni may xulleekoo.
Di xulleeku. Njaayloo sama doom ji, maa ngi lay nuyu.
Waaw.
Mu sàññ.
Na sàññ sàññaaral jigéen da ngay xajam waaye ne yëgg.
Waa. Ah, xam na yëgg.
Mel ni paanu garangaar rek ci nit ñi.
Na yëgg rek taxaw.
Ne yëgg Jéem dara. Ah.
Kenn mënu koo gis.
Yëgg rek taxaw. Ah, di Xulleeku yor yenn xoolu dof yi di xoole.
Waa.
Sama rab yi su ma jàppee noonu laay def di xulleeku.
Dëgg la. Ba pare tamit
Yooyu di ngeen ciy génn ngeen xajam nekk nit. Góor danga koy téye, góor boo ko bëggee téye force téye ko.
Waa. Yango may ma ma siif lii may ma ma ñëw.
Ay góor ñi kenn mënu leen téye loolu gëmuma loolu.
Yango dama ne la ba waa ba pare tamit bàyyi leen.
Ñëwal.
Bu guddi jotee rek ngeen dalal ay dara. Yaa ngi dégg, sëy ak sa jëkkër du guddi. Ay Yàlla sutura la bëgg ak làmp yi ngeen di taal fa fay, bàyyi leen ko. Yaa ngi dégg, même boo ceree, même boo amee ay rew, yaa ngi dégg, ki ngay sëyal moom na la acceptel say rew, ngay taal làmp yi nga koy xool mu lay xool, waaye mel ni ay
Nit bu lay bëgg ne la ci bëgg.
acceptel. Yaa ngi dégg, moo tax ñi fiy toog ñëpp naan ay damaa jekk, ay damaa jongama. Jigéen ju rafet dëgg balaa nga koo xam, a guddi jot nag tubaarikàlla ba mu sangu ba def ay yëf. Jigéen ju rafet dëgg koor moo tax une très belle femme ci yaramam lañ koy xamee. Guddi jot nga sangu ba set. Kuy toog naan damaa rafet te man bu ma gisee sa visage, man je te donne quatre wala trois. Waaw, yaram nag ngay xoole kii rafet na wala rafetul. Léegi nag kiy jaay jongama rek nañu xool say fay ay làmp, ku nekk di làmb sa ba pare ngeen bàyyi ba guddi, ngeen foog ne guddi rek lal bi. Déedéet, arrêté leen loolu, loolu xewi na. On est en 2020, sa cuuraay toog. Ah waaw, dem leen yóbbu seen mère gàddu ci nature bi. Waa des fois béyaa dawal ba mu yàgg nga ne ko béyaa taxawal, mu taxaw, nga ne ko oui, j'ai envie de toi wesh. Ah waaw, dans la voiture ngeen tëral chaise yi. Waaw, mais pour yéen lal bi kese, ah guddi ba guddi rek. Guddi rek nga gis ñu yoon nit ki boo nekkee ci benn beneen méthode. Yaa ngi dégg, cadre tubaarikàlla ñaar ñu bëggante, loolu loo ca def rek neex na. Waa te ngeen ñuy dimbali ci waaraate beeg ay nana nii, ay nanana, ay nana nii, ay tëddeel càmmoñ, ay na Waaw, yow del teg say loi, di wax say loi. Ah oui, c'est ça qui est ça.
Ne ngañ sa yaram toog ci tànk yi.
Ah, mu ngi noonu.
Waaw, de leen toog ci tànk yi.
Ah, mu ngi noonu de.
Loolu.
Ah.
Da ngeen dagg seen yaram.
Waaye chaque jour jonge rek, ñun bañ juddoo ba tey ay fer rek la ñuy gis, fer yu dijj. Damaa jonge jël ay fer wékk, jël cuuraay wékk.
Bopp la li jooy nañ ba sonn ndax fer yu dijj yi, rouge blanc bii.
Asma bi dafa bari.
Ah.
Te ba pare fer yooyu wóoru loolu noonu. Ça là c'est très brutal. Te ngeen bàyyi ceebu jën yi ngeen di togg chaque jour. Des fois tëdd leen bañ a togg, def sa commande mu ñëw. Waaw, des fois jël sa téléphone ngeen nga commandé toog ne tey moom awma envie def dara. Waa tëdd rek toute la journée, seetaan say film, toog jàpp sa ñaam. Yaag sa béyaa doo togg, doo raxas, doo laal, doo def dara. Guddi gi ngay defar sa kër ba mu baax.
Boo defaree sa kër ba mu baax, doo laal dara. Nga commandé li ngay mais fu ñu leen Fekk yéen a ngi rosi.
Etu waañ bi du la du leen sonal sax jour boobu doo def. Rusi rek.
Chaque jour ndékki lu diis, di jàpp sa ñaambur. Bu dee da nga am ay doom, nga jox leen PlayStation ci saal bi nga ñu commencé ay góor yoo ñu naan la seggal café Touba gi, luy loolu saram nday loolu ah. Kaa ñu dem ndékki ji restaurant.
Taxaw bi tàng na.
Kuy dund da ngay def yëfi kuy dund. Des fois di nga am sa café sa biir kër, di nga am sa meew, di nga am sa lépp, mais dafa baax des fois génn. Mais koo ne ci kaañu ndékki ji, mu naan la seggal ma café Touba gi, ma naan ko. Boo ne ko kaañu nga naan ko tey toggal ceebu jaga wala nga toggal ma maafe sama kër gi. Kenn daa mën a dëkk ci loolu. Des fois day leen defal seen bopp plaisir. Des fois boo liggéeyee ba ca at mi, coppatil nga dem sa vacances. Dem sa pied dans l'eau, jël sa appartement bu baax. Yaa ngi dégg, boo xëyee sangoog sa waay ci ndox mi. Ah, mais ñoo xam ne buñ jëlee vol Sénégal la, Buñ jëlee vol rek Sénégal la, pour ñoom voyager moom Sénégal kese la, yeneen dëkk yi kenn amul droit dem. Ah, jéeg boo xam ne yaa ngi Europe fii Italie plus de 20 ans te musoo teg sa tànk France, plus de 15 ans te musoo dem sax tubaarikàlla Venise. Ah, jéeg boo ci wax demal Venise, ñu naan la foofu kaasu café 10 euros lay jar, 50 euros dafa cher. Ah, lii de moom macha Allah. Te ngeen profito.
Nga dund loo fekkee, parfois nga dund lu neex, dundal sa bopp, féexal sa xol yi loolu.
Waa sànneeku dem say vacances.
Sànneeku. Waaw.
Tubaarikàlla bu dee Espagne nga nekk, des fois xëccal sa waay ne ko nañ dem Mallorca, nga laal sa transat, def sa deux pièces, paccax paccaxeeg moom ci.
Ndox mi. Dëgg Yàlla profito sëñ Fallou la war a màggadu maam fara fa war di were. Foo fekk nag day am seef, defar ko ba mu baax, defar ko ba mu baax. Naan maa ngi ciy beñal ay moodu moodu muy saf dëwlin. Yaa ngi dégg dëwlin ji di ci caag ma dagg sama billet dem Sénégal màggali. Waaw kay, dama leen koy teel a wax ngeen dégg seen affaire association yi ma ci kenn dugal. Association wu ma dew ma programme, bokkuma ci seeni projet, langandoo ma ak ñoom. Parce que ay duulalante fay am. Faatu faatu yu màgget yi nga xam ne fa la ñuy wute ay jëkkër farantu ngorolo am ci ñoo xam dañuy génn ak jëkkëru jàmbur yi, buñ ñëwee ca daayira ba la ñuy dajeek jëkkëru jàmbur yi di génn ak ñoom. Jëwante bi mel ni tulleeg màlle. Kii de borode bii mu soloon keroog moom la soloon màggalu daaw. Kii de or bi mu takk 2 grammes la, du or original. Kii kat nangam sangam ak lii. Ah, kii jëkkër ji takk na ñaareel. Ak ki mais vraiment ça là kan moo am ndayu jot boobu? Laa caag.
Billaahi da nga mel ni sax yow da dèjà da nga bokk ci ci kii yi ngay dafa mel ni yow da bokk ni parce que li ngay wax ni moo am nii de.
Non, c'est que xam nga lu tax? C'est que xam nga lu tax? Dama leen a xam De loolu balaa caag ma toog sama kër jàpp sama Netflix toog seetaan moo ma ko gënal. Parce que bu ngeen di woote loolu day fekk mu dëggu. Mais seen àndu deux bizarre yooyu te xoolal yooyu da ngay jékki saay rek xeex am fa. Mbaa xam nga ne day am xeex des fois yàggo. Fois day am xeex de. Des fois ñu fal président bu bees ne kii togg yi ci moom lañ ko teg kii benn président ba keneen ka gedd.
Waaw, songante bi ak seen groupe yi waxante yi.
Keneen ka gedd.
Keneen ki day gedd de.
Léegi Professeur bu geddee forox baa ñenn ña dem ñaani njekk ne forox sër waroo gedd parce que yow togg bi yow yaa si njëkk woon. Kon buñ la ko wàccalee jox ko forox baa, yow tam da nga war a jël forox baa nga boot ko. Léegi forox sër day am gangam, forox baa tam day am gangam. Est-ce que yaa ngi dégg?
Waaw. Waaw.
Léegi nag gangu defante nag lay doon.
Jàngu defante lay doon te parfois ngoroy en même temps nii seen jabar yi dañuy bokk ci kii bi de.
Ah Yàlla.
Association bi de gel bi ne ci ñuy defante. Ñu am nag benn tante boo xam ne mooy tante yi ñëpp ci groupe bi moo gën a nag waya di. Moom mooy lijjanti mbir yi nekk tante.
Tante jooju nag moom mooy nekk naa fekk ji parce que kooku ñëw
Tante bi mooy nekk naa fekk bi tante bi xoolal ba ko neexee sax xam nga ko muy àndal gelu jëkkër ji. Ñuy geer jabar ji.
Non non Kaay ma wax la tante boobu moom.
Mooy duulkat bi, moo leen di jaxase, parce que ku ñëw mu ne la yow yaa nekk ci dëgg. Ku ñëw mu ànd ak yow. Ku ñëw mu ne la yow yaa nekk ci dëgg, te nee nañ moom mooy arrangé, mais duulkat bu am fit la ba kenn du ko ñeme. Mooy nekk ci biir, moom mooy arrangé, moom la ñuy kalaame affaire yi ci moom lañ ko. Moom nag day muuru muuru yaa seydaa, ku wax mu naan la ci barki sëñ Fallou Mbacke borom dind ak xayra, ah ak saa barki sëñ Fallou, fekk moom mooy duulkat bi, moom moo leen di jaxase. Ku ñëw mu ne la yow yaa nekk ci dëgg, su ñaar ñee demee mu jëw keneen ki, te nee nañ moom mooy arrangé. Lii la de, xanaa xamoo yaa nga moo tax man awma complexe kenn.
Dëgg la.
Man nawloo ma kenn, sama bopp rek laa nawloo. Yaa ngi dégg? Man képp
Boo ko defee am ful. Jàmm.
Képp ku ma gis sax ñu lay jëmmal naan kii moo fi suñu xaw ma nangam sàngam ak moo fi suñu kii. Bu ma leen moo boo ma nuyoo ça va laa lay wax. Ça va, jàpp sama ñaambur. Benn yoon laa mës a dem ci seen yooyu ñu may enquête naan ma est-ce que sa jëkkër ji nu mu tudd, sa doom yi est-ce que ay jullit lañ, est-ce que yaa ngi julli? Ma ne ko yéen de barki Seydina Muhammad, bu ngeen ma séenatee ci seen yi ngeen xam ne ca laa ko dakkale. Ba ma demee ñu dugg ci sama vie privée naan ma est-ce que sa doom yi turu tudde nga leen turu jullit, mbaa yaa ngi bàyyi sa xel dem Sénégal, est-ce que yaa ngi bàyyi xel lu kaa moom turu lan la? Ma ne ah. Ngeen di violenté sama vie privée. Ma ne ko yéen di ngeen ma namm. Ma ne ko kala naxa kattandaayam ku ci wooteeti bu ma mënee yónnee Sénégal yónnee. Waaw, parce que déjà rek nga ànd ak tubaab.
Dañoo raciste parce que mënuñoo gis nga nekk nit ku ñuul di ak beneen xeet, beneen bët lañ lay xoolee, dañ lay rond. Dañ lay rond. Da ngay jékki saare gis ku jege si naan la kii sa jëkkër la, ah ñii say doom lañ, ndeysaan, ñaataat nga def, ah ndeysaan, moom yow dafa sax nu mu tudd, ma ne la sëñ Fallou la tudd. Kamal kama laaj Ba ma laajee jàngo ne ma nu mu tudd, ma ne ko sëñ Fallou.
Xam ko. Jeex na tàkk.
Ah, te du moom sëñ Fallou la bëgg, ku ma woo ci sëñ Fallou du ma la wuyu ci sëñ Fallou.
Lu ci waay mën. Tey nga xoola, xamal lu gën a metti, maanaam ay sénégalais yu tukki ci dëkku jàmbur daje fa ñoom ñëpp.
Ah.
Ay sénégalais yu tukki ci dëkku jàmbur daje fa ñoom ñëpp. Je
Waaw.
préfère ànd ak beneen nationalité, man moo ma gënal dugalante sénégalais, parce que seen jikko bi nekk Sénégal moom la ñuy indi ci fa fe ngeen fa ñu tukki, ah. Muy ci Europe bi wala muy ci Asie bi wala feneen, li ñu nekke woon Sénégal rek loolu la ñuy jëlaat indi ko ci dëkk boobu, ay mbootaay, ay association, ay tour, ay groupe.
Ah, Yàlla baax na. Dëgg la.
Bu ko defee ñu nekk ci groupe yi di rayante, di def ay affaire, ah, di toog di groupe loo di yàqante, ñoom yooyu la ñuy def. Barki Seydina Muhammad, nga gis nag yeneen nationalité yi ñoom seen biir, ah, dañuy jàppalante, di sottante ay xalaat, di xool ñoom nun la ñuy réussir ci dëkk bi.
Waaw, mi ngi noonu nag.
Waaye sénégalais yi déedéet, duñ ko xool de, xam nga lu ñuy xool.
Ma bu di wax dëgg Yàlla yonent bi, parce que man ci benn ruq rek laay taxaw. Dañuy parce que yow nit ki, parce que yow nit ki waxu la boppam.
Jàppee barke yonent
Gis nga tey da ngay xaritoo kenn, day dem jënd ko. Bu gisee nga am or bu bees, mu ngi noonu. Boo xoolee ñi xaritoo fii Europe, boo demee seen takkaay day niroo, seen yére yi day niroo, seen kër yi day niroo.
Parce que lu sa moroom jeeg am da ngay bëgg a am teg teg waaw.
Parce que Parce que lu nit fekk kër nit ka day dem jënd ko.
Demee xoola ba ci seen jëkkër yi sax, bu kii jëndee oto, kenn day jënd oto, mais loolu nekkul xaritoo. Loolu wujje la, loolu nekkul xaritoo de, barki Seydina Muhammad. Moo tax xaritu Europe yii nii ay.